Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Leen ak jàmm ci Setsima TV. Wuy di abonné tey lay ñu leen di indi l'information yi à temps réel. Ñu dikk ak yéen ca la xew ca diwaanu Tambacounda. Tambacounda la ñuy desandi. Ab xale bu ndaw boo xam ne daal mineur la, atam mu ngi toll ci 13 ans képp, moom la ñu daal di sàkko. Ka ko sàkko nag di ab xale bu góor boo xam ne atam romb na 40 ans, moo def bi lay ñaawte. Kam ko def di ab xale bu ndaw boo xam ne mineur la, góor la daal, moom la daal di egg ca kaw, maanaam daal dafa abusé ci xale bu góor bu ndaw a ndaw. Ko ko def nag xale bu góor boo xam ne am na 40 ans ak lu ko topp. Lu doy waar la ca diwaanu Tambacounda la daal di xewee. Ginnaaw ba information ba tukkee, waa Tambacounda yëpp am lu leen jaaxal gannaaw moom moomee nga xam ne ab xale bu góor la yegg ci kaw xale bu góor bu ndaw a ndaw boo xam ne 13 ans képp la daal di am, muy lu doy waar, lu yéeme lool. Ndax itam loolee nga xam ne moom la def bokk na ci xeetu ñaawteef yi nga xam ne dañu koy tere fii ci réewum Sénégal, rawatina nga def ko ci xale bu ndaw a ndaw boo xam ne 13 ans képp la daal di am. Ca la ab enquête daal di ubbeekoo ca gendarmerie ba nga xam ne moo nekk foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Tambacounda, ngir ñu daal di amal ab enquête jëmle ko ci bi la ñaawteef ba nga xam ne moom daal dina koy def xale bu ndaw bi nga xam ne ay atam ci 13 ans képp la daal di toll, mu nekk lu doy waar. Bu metti ba nga xam ne mu nga am foofee nga xam ne mu ngi ca RN6, mu nekk accident bu méttee métti. Ab xale bu jigéen boo xam ne atam romb na 27 ans, moom lañ daal di fiil ba mu daal di ñàkk ba kanam. Ko fiil di ab camion boo xam ne mu nga jugoon fa nga xam ne moo di ca diwaanu Ziguinchor. Fiil bu metti la ko daal di fiil ba xale bu jigéen ba ñàkk ba kanam, mooy ab accident bu méttee métti. Gannaaw moom xale bu jigéen boobee nga xam ne boo ba jaaree ci kawam dafa daal di ñàkk ba kanam ci saase, muy ab accident bu méttee métti ci coow lu méttee métti foofee nga xam ne moo di ca Taliba. Borom ñaari tur yi nga xam ne moom Pape Cheikh Diallo moom lañ cay daal di tudd ak itam ñam ca àndal, moom moomee nga xam ne nag mooy wuyoo turu F Diagne, daal di nañu koy tegaat loxo. Muy ne ndam ñu tekk lu toll ci 101 personnes yoo xam ne ci dossier boobee nga xam ne moo di dossier góor jigéen bi nga xam ne yëngal na réewum Sénégal, ñu jàpp ci yu baree bare. Ba tax na moom moomee nga xam ne moo di F Diagne daal di nañu koy teg loxo gannaaw kookee nga xam ne moo di Djibi Dramé. Moom Djibi Dramé, ci ab téléphone am à travers technologie bi nga xam ne dafa daal di avancé lool, ca lañ ko daal di tegee loxo, moom xale bu góor boobee nga xam ne mooy wuyoo ci turu F Diagne, bokk ci góor jigéen yi nga xam ne daal nañ leen di teg loxo guddi ñu toll. Moom moomee nga xam ne moo di F Diagne, actuellement mu nga mandat de dépôt, mu nga ca loxol yoon. Enquête baa ngay wéy ca brigade de recherche bu Kër Massar. Képp koo xam ne dafa taqe wala mu laalee ci loolee nga xam ne moo di coowal borom ñaari tur yi, daañu la teg loxo ci ni mu gën a gaawee. Moom moomee nga xam ne mooy wuyoo ci turu F Diagne présumé, nekk ca la nga xamante ne moo di ca coowal góor jigéen loolu, daal dinañ koy teg loxo nag itam. Waaye itam enquête ba daal dinay ubbeeku ci mbiram ngir ñi daal di xool moom moomee nga xamante ne moo di F Diagne itam la jëm ca loolee nga xamante ne moo di mbiri góor jigéen yooyu, nekk loo xam ne mu ngi ko cay toppee, muy mbir mu doy waar. Ma nga xamante ni ki démb àllarba ca la daal di taxaw foofee nga xamante ni moo di ca tribunal grande instance bu Pikine Guédiawaye. Jojo, nit ñi xam ko ci turu Jojo, mu ngi tudd Mame Diarra Diop. Ni ki démb ca la doon amal la nga xamante ni moo di jugement bañ ko amaloon foofee nga xam ne moo di ca tribunal ba. Moom Jojo daal di nañu koy daan 2 ati kaso yoo xam ne 2 weer képp la cay daal di tëdd. Jojo nekk ab actrice sénégalais bien aimé di jouer ci série sénégalais yi. Moom Jojo ñu ngi koy toppee loolee nga xamante ni moo di drogue ba mu doon utiliser ba noppi itam daal di koy vidéo, mu daal di viral ci réseau yi. Moom Jojo moomee nga xam ne mu ngi doon utiliser drogue boobee nga xamante ne moom la ñuy wax crack. Gannaaw ba mu koy utiliser itam, ci la ab vidéo daal di fuité. Vidéo bi nag ba mu fuité, sénégalais yu bare bari daal di cay jot. Waaye itam moom moomee nga xam ne moo di Jojo, ca la brigade de recherche bu Kër Massar daal di demee foofee nga xam ne moo di ca Mbaaw, daal di koy teg loxo. Ba mu ko tegee loxo ak léegi itam, coow li daal di bari lool ci affaire drogue bi. Moom Jojo yi tamit daal di nañu koy jugé ni ki démb ca àllarba ji ñu génn. Ba ñu ko jugé itam, ca lañ xamalee ni daal am na li nga xam ne moo di 2 ans de prison, doo 2 mois la cay daal di tëdd, maanaam daal 2 mois lay tëdd ca kaso ba, la ca des nag sursis lay doon. Moom Jojo moomee nga xam ne ñu ngi koy toppee loolee nga xam ne moo di wàllum drogue. Drogue daal la doon utiliser ba def ko ab vidéo. Vidéo ba nag daal di viral lool ci réseau yi, ku ci nekk da ca yëy yàbbi. Vidéo ba nag mu ngi ca doon utiliser loolee nga xam ne moom moo di crack. Station wu Karim Xrum Xax. Karim Xrum Xax ma nga xamante ni da doon dem foofee nga xam ne moo di ca ministère ba ëmb wàllum famille ak itam wàllum social, moom daal ab requête la fa doon yóbbu. Moom Karim Xrum Xax, gannaaw bu mu yégee ngir déposer boobu la requête itam, bu wàññeekoo fas yéene woon def loolee nga xam ne moo di ab point de presse janoog ñi nga xam ne ñoo di taskatu xibaar ya fa nekk, daal di indi ay leeral ci la nga xam ne moo di déposer ba mu doon déposer boobu la requête foofee nga xam ne moo di ca ministère boobu. Noonee nag la police centrale ba nga xam ne moo nekk ca Dakar daal di koy teg loxo, moom moomee nga xam ne moo di Karim Xrum Xax. Gannaaw ba mu taxawee ngir def loolee nga xam ne moo di ab point de presse am, ca lañ ko daal di tegee loxo foofee nga xam ne moo di ca Dakar. Moom moomee nga xam ne moo di Karim Xrum Xax nag itam, ñu ngi koy toppee la nga xamante ne moo di dépôt ba mu demoon ngir déposé ji ay kayit foofee nga xam ne moo di ca ministère ba. Karim Xrum Xax nekk ku ràññeeku lool fii ci réewum Sénégal, lépp loo xamante ni wàllum jëmale bi lay loi kanam la, moom mu nga cay xeex itam. Saa su ne moom Karim Xrum Xax ñu ngi koy gis muy xeex la nga xamante ni moom dafa nekk ay droit am. Saa su ne daal mu daal di cee génn, waaye itam ab arrestation daal di am ca moom. Karim Xrum Xax daal lañ daal di arrêté ni ki démb foofee nga xam ne moo di ca commissariat central ba nekk foofee ca Ndakaaru Njaay. Arjuma bi ca la Sénégal fas yéene amal la nga xam ne moo di am match am. Arjuma bi la ñu jëm ca la Sénégal fas yéene amal match ba nga xamante ne da koy amalaat ci Coupe du monde bi, nekk ñetteelu match am. Waaye itam Sénégalais yu bëree bëri seen xel dalul, waaye itam seen fit dafa daal di dem, ndax itam il faut que mu am ay points yu bëree bëri ngir mën a dab fatt tur yi nga xam ne dafay daal di jaar. Sénégalais yu bëree bëri seen yaakaar dafa daal di tas si bile Coupe du monde. Waaye kañ joxoñ baaraamu tuuma nekk kookee nga xamante ni moom moo di Pape Thiaw. La waral nag itam mooy que ni Pape Thiaw dafa waroon a def ay changement itam ba noppi itam daal di changé kookee nga xam ne moo di Kalidou Koulibaly. Jotu koo def nag, ba tax na Sénégalais yëpp daal di mer lool, daal di koy mere moom Pape Thiaw ci Coupe du monde ba la ñu dem, ndax itam nee nañ équipe ba nga xam ne moom la tegoon ceeb la nga xam ne moo di Sénégal France, moom la daal di tegaat ci Sénégal ak Norvège. Moo waral nag itam Sénégalais yi am ci lu leen naqari lool, ndax dafa am ay xale yu ndaw yoo xam ne dañoo ñëwoon ngir daal di football, ñu daal di leen di teg ca banc ba. Banc bañ leen teg nag moo tax Sénégalais yëpp daal di am lu leen naqari lool, ndax itam ñoom ñoo ñu teg ci banc bi dañoo nekk ay joueurs yoo xam ne dañoo mën la ñuy def loolu. Kon itam Pape Thiaw war a mën a changer ña nga xamante ni moo di mag ñi, daal di teg xale yi ñu daal di prouver avancé. Looloo nekk li nga xam ne moom la Sénégalais yëpp toog di xaar. Sénégal dina ñibbisi ak du ñibbisi, looloo nekk question bi ñëpp di posé. Niki suba ak jàmm ci àjjuma ji daañu ca xam dara, ndax suba ak jàmm ci jongante bi Sénégal di amal daal bokk na ci li nga xam ne dina wone ba xam dañuy dem ak dañuy toog, ndax itam Sénégal bu gañee la nga xamante ni moo di match bële, waaye itam mu gañe ko ak point yu bëree bëri, dina ko permettre mu daal di avancer si bile Coupe du monde. Naqari nañu bëree bëri itam ci ñaari lajj yi nga xam ne Sénégal daal dina koy lajj ci Coupe du monde bi la ñu dem, ndax itam boo demee ba nekk champion d'Afrique, am na équipe bu tig boo xam ne Afrique yëpp doon xaar, notamment Sénégal. Sénégalais yu bëree bëri nee nañ gannaaw loolu Sénégal ñëpp a ko doon suuraale ci Coupe du monde bi la ñu jëm, ndax itam moo nekk champion d'Afrique ba noppi itam yor ay joueurs yoo xam ne dañoo aay lool, ba tax na ñoom ñu ngi doon xaar Sénégal fëlee feneen fu dul fii mu fëlee ni ki léegi mu nekk li nga xam ne ay défaite yoo xam ne da koo tegle, waaye itam nam ko teglee dafa daal di métti lool. Looloo naqari Sénégalais yu baree bare. Tëjee ko ak làmb ji nga xam ne mu ngi war a dox ci diggante Reug Reug ak kookee nga xam ne moo di Ama Baldé. Dina am ak du am nag mu nekk li Sénégalais yëpp di xaar, ndax itam làmb jooju ñaari amateur dañ ci waxoon. Aziz Ndiaye ma nga xamante ne nag ñu baree bari ñu ngi naan est-ce que digganteem ak Reug Reug daana neexaat, ndax itam làmb joojee nga xam ne njëkkoon nañu ko tëgg moom ak ki nga xamante ni moom moo di Ama Baldé ak digganteem ak Reug Reug, mel na ni daal làmb ju ñuy annulé la nar a doon, ndax ñoom ñaari promoteur yi nga xam ne dañoo amoon la nga xam ne moo di ay jafe-jafe daal dinañuy juboo ba trouver ay terrain d'entente. Waaye itam làmb da ko xam ne Sénégalais yëpp a ngi toog di ko xaar, muy diggante ki nga xam ne moo di Reug Reug ak kookee nga xamante ni moo di Ama Baldé, ndax làmb la làmb joo xam ne daal làmbalogue ak itam amateuru làmb yi nga xam ne dañoo bëgg làmb di ko suivre lool, ñu ngay toog di xaar lu ni mel itam di ci xaar résultat yoo xam ne ñoom ñëpp ci ay amateuru làmb ñu nga toog seeni téléphone ngir xaar làmb jooju daal di taxaw ci diggante ki nga xamante ni moo di Reug Reug ak Ama Baldé. Taxawoon na nag ba ñëpp am ca yaakaar, waaye itam dañ cay dutee ci loolee nga xam ne moo di wàllum annulé. Ñu baree bari daal ñu ngi toog di xaar lu ni mel ci làmb joojee nga xam ne moo fas yéenee dox ci diggante ki nga xam ne moo di Reug Reug ak kookee nga xam ne moom moo di Ama Baldé. Wuy di abonné tey like fii ci Setsima TV, ñu leen dindi l'information yaata réel.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.